Ak Mame Birame Diouf mi leen doon dégtal xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Saa yu jeexee lundi ba jeudi, li xew ci biir internet bi fii la ñuy détaillé lépp loo xamante ni mi ngi jàll ci réseaux sociaux yeeg internet bi, ñu gën ko leeral, muy li xew ci internet bi di votre journal du web. Tey le mercredi 5 octobre, ñuy waajal gàmmu gi, mais balaa boobu xam ngeen ni octobre rose ñëpp a koy fi mu ne ni célébré, mën nañ ko waxee noonu, mais surtout xool nan la ñuy gën a sensibiliser jigéen ñi, góor ñi tamit, ndax société bi rek la ñu nekk. Ñuy dem di def fi ay test dépistage, dafa am solo ñu xool li nga xamante ni mooy mbirum cancer du sein, dafa am solo ci jamono ji. Donc combat bi combat ñëpp la, min ngeen ko, numéro téléphone yaa ngi noonu, mais surtout fi ñu mën a jàppalante, waaw, jàppale, joxe sa xaalis, que ça soit mu nekk par Wave wala Orange Money, numéro yaa ngi noonu, mais surtout code yi nga xam ne mën ngeen fa jaar ba ja gën a fësal seen ndimbal. Waaw, ñun ñëpp la, ñun ñëpp la combat li du combat LISCA rek, ñun suñu combat la pour ñun ñëpp. Jaajëfal internautes yi nga xam ñu ngi ñuy suivre via suñu plateforme yi, plateforme digitale bu Groupe Futurs Médias, Facebook Live moom laay nekk di ubbi nii, xool gars yi fu ñu toll. Démb gis nañ commentaire yëpp, surtout ci image cachée bi, ñëpp di laajte mais kii kan la, wala it tamit bëgg ci paasu gàmmu yi nga xamante ne moom la ñuy wàcc si mbirum octobre rose bi. Gis naa tweetu président de la république ci mbirum octobre rose bi, mais surtout action yi nga xam ñoom ñu ngi koy mënee, gouvernement beeg sénégalais yëpp, ku ci nekk ci sa wàll, ngir mën a xeex lii di cancer du sein, waaye tamit cancer du col de l'utérus. Lu am solo la. Commentaire u internet yi du ju jóg di leen jaajëfal, jaajëfal ji li CSB mi joxe paasu gàmmu yi. Fi mu ne nii daal ñëpp a ngi laaj jili paasu gàmmu yi. Joxe nañu nag, am na ay ñu jot a jox ay paasu gàmmu, jàllale nañ seen photo gannaaw ba ñu joxee résultat bu baax ci question image cachée bi. Démb am na image bu ñu fi bàyyi woon, dinañ ci ñëw. Jili ma nga nekk rond point cité kër góor gi, numéro téléphone am miin ngeen ko, mooy jàll noonu ci suufu écran bi. Diggante Gueule Tapée, Colobane ak Parcelles Assainies, ay boutique la yoo xamante ni CSB moo koy jiite, moom mooy seule boutique bu Samsung certifié fii ci Afrique de l'Ouest. Jili di ko jaajëfal ci kóolute gi ak jàppale gi aussi, surtout mu nekkee partenaire officiel émission lu xew ci biir internet bi. Démb am na image cachée bu ñu fi bàyyi woon, xawoon na sax nag quand même, gis naa loolu, mais commentaire yi même ci chaîne YouTube bi gis naa ñu ci bari dem gannaaw bu ñu gisee nii xoolaat bu baax. Wax naa ko, xam naa ne nii doo leen mën a réfléchir, mais kan moo war a gën a mën a nekk ci image bi quoi. Gis naa sax su ñun fii groupe Futurs Médias sax ñoom ñoo dàq participer ci jeu bi, ndax waa rédaction yi, yenn ci suñu confrères journalistes yi, gis naa fii waa régie bi, ku ci nekk di participer naan diw la woon. Ñu ci bari démb dañu juumoon nag, moo tax tey il faut ñu am kenn koo xamante ni nañ ko jox paasu gàmmu. Effectivement démb bonne réponse bi moo nekkoon Mame Mati Mbeng. Wan leen Mame Mati Mbeng, kii lañ defoon image cachée démb. Li ko waral ci parcours bu exceptionnel bi mu def ci wàllu basket fii ci Sénégal, nekk koo xam ni monument la, ba bu yàggul dara lañ ko tabb yóbbu ko le The Hall of Fame, maanaam ci parcours bu exceptionnel bi mu def, mu nekk jigéen bu njëkk ci Afrique mu dugg ci cercle bu restreint bi nga xamante ni sargal jigéen la, mais sargal parcours bi nga xamante ni def na ko ci wàllu basket. Moom Mame Maty Mbengue bi nga xamante ni am na ay médaille d'or yu bëree bare ci Jeux africains, quatre fois MVP ci Afrobasket, ay médailles bu ñu ko doon lim fii fii la ñuy fanaan. En tout cas di ko ñaanal gudd fan ak wér ci parcours am bi mu def, moo tax ñu yóbbu ko def ko mu dugg léegi fi mu ne nii ci cercle bu restreint boo xamante ni nii lañ duppee Hall of Fame. Moom numéro 15 bi sax d'ailleurs waa fédération décidé nañ ko, dañ ko retiré ci maillot yu officiel yi Sénégal fas yéene amal léegi. Waaw, numéro 15 dootoo ko gisati, ndaxte léegi dañ ko jël jagleel ko kii di Mame Maty Mbengue mi nga xamante ne moom la daan sol. Moo tax ñu choisir ci démb kenn ci internet yi doon interagir seen émission interactive boo xamante ni da ngeen di participer, am ngeen possibilité di joxe seen ay réponses en temps réel, ñu koy gis. Équipe digitale bi nag Ibrahima Camara mii la ñu choisir mu ñëw jël si paasu gàmmam. Voilà, man yaakaar ni démb affaire dafa saf, pourquoi pas ci téléphone portable Samsung yi jili di joxe bi mooy Galaxy Z Fold 4. Commentaire leen, voilà. Ibrahima Camara noonu la de, Ibrahima Camara mën na ñëw jël si paasu gàmmu, macha allah.
Et puis gis nañ commentaire yeneen internautes yi. Am ngeen possibilité, ah, comme tey image bi fii ak émission bi di jeex wala ba suba, ñu joxaat leen wala mayewaat paasu gàmmu. Kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Voilà, mi ngi nii. Image bi daal, image bi ngeen di gis nii la ñuy laajte kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Am na solo, mi ngi noonu. Commentaire leen ak hashtag bi sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Actuellement nous sommes en live sur YouTube. Ah Adja, oui, maa ngi xool YouTube bu Télévision Futurs Médias en live. Mën ngeen commentaire. Tey sax mën nañu am ci waa YouTube yi commentaire ci YouTube yi laay xool. Temps yëpp Facebook la ñuy jël quoi. Wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi, ñu may ko ci cadeau yi, téléphone portable, paasu gàmmu. Fi mu ne nii ci waajtaayu gàmmu, jour J-3. Démb groupe Futurs Médias demoon nañ comme ni ñu koy baaxoo di defee ci waajtaayu gàmmu wala màggal wala yeneen yoo xamante ne ay événement religieux la, ngir dem gën a wane suñu kóoluteeg ci kilifa diine yi. Démb def nañ délégation bu am solo fële ca Tiwaawoon, kër xalif bi, ànd ceeg jiit bi di Birane Ndour ak délégation bu am solo. Gis naa ñoom Marie, ñoom Émilie bu DRH, gis naa ci aussi ñoom Magui comptabilité, ainsi de suite. En tout cas délégation bu am solo, équipe digitale bi aussi liggéey bi am na solo. Birane a ngi noonu ak Youssou mon ami, ña nga ca woon ngir gën a feddali suñu kóolute ci kilifa Serigne Babacar Sy Mansour. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Kii fii la woon ci Ndakaaru, Youssou Ndour ak Mara ak délégation ñu demoon seeti Serigne Pape Maodo Sy, suñu papa, demoon def taataan ak ñaan, mais surtout gën a wóolute, wone suñu kóolute ci ni ñu fas yéene amalee gàmmu gi comme ni ñu koy defee chaque année. Liggéey bu am solo bi, jaajëfal suñu kilifa yi, waaye jaajëfal délégation yi nga xam ne actuellement ñi ngi wàcc jëm fële ca Tiwaawan. Am na solo, mais challenge Tiwaawan bi de, ah, min nuurihi temps yi de moom mooy lëmbe TikTok bi. Gis naa ko ci réseaux sociaux yi partout. Taalibe Cheikh yi gën a fësal seen bopp, wane seen bopp fi mu ne nii ci waajtaayu gàmmu gi nga xamante ni moom la ñuy waaj diggante Tiwaawoon, Ndakaaru, partout fële ca Kaolack. Waaye min nuurihi bi, internet yu bari envoyé ñu ko, def suñu hashtag bi di sunu net, Midi Plus, Facebook live, YouTube live, Instagram live, ñu dégtal leen ko.
Min nuuri naylu ma nilna min anwaar min nuuri, min nuuri naylu ma nilna min anwaar min nuuri, min nuuri naylu ma nilna min anwaar.
Min nuuri gi day rey nit. Ah, boo nee aska salaati, aska salaati wa taslimin ala qamarin min nuurihi naylu ma minna min alwaari.
Taalibe Cheikh yëpp bégg nañu. Gis naa gars yi ngi envoyé ay cœur, commentaires yi bari nañu, macha Allah. Actuellement nii bokk na ci challenge ci TikTok yi. Xam nga léegi jamono yu fi jamono toll ak réseaux sociaux yi, ñu jël yéen yi nga xam da leen di marqué, rawatina ci xasida yu am solo yi, parfois di ko jël di ko partager. Moment yu am solo la yii, bëgg nañ ñuy gis yu ni mel ci internet bi ak réseaux sociaux yi. En tout cas challenge bi moom, macha Allah, envoyé la ñu seen challenge fii ak gàmmu gi ñu partagé ko. Loolu tamit dafa toll fi jamono, dafa yemook fi jamono toll, surtout ren thème bi dafa méngoog wax lu baax. Waaw, wax lu baax, soo ko mënul nga noppi. Xasida yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dafa yemook temuk gàmmu gi ren. Loolu moom fi jamono toll ak réseaux sociaux yeeg yu ni mel, il faut ñuy tàmm di wax lu baax, buñ ko mënul ñu noppi. Loolu di ci gërëm bu baax suñu kilifa yi, Serigne Babacar Sy Mansour, yàlla yàlla guddal fanam ak famille bi yëpp, macha Allah. Min nuurihi bi, Adja, da nga bëggaat min nuurihi. Après dinañ ñëwaat balaa ñoo jeexal ndax gis naa internet yi ci commentaire. Waaye li xew ci internet bi weesuwul ak benn vidéo bu ñuy partagé depuis démb ci guddi ak léegi. Gannaaw ba ñun dañuy vérifier lépp, damay bàyyi ngeen seetaan vidéo bi. Ab dawalkatu bus Tata mu mbëkk benn taximan, mu am ay gaañu gaañu. Dawalkatu busu Tata bi ñu gis ko mu mel ne ku màndi ba ñëpp di ko partagé. Seetaan leen vidéo bi, juste après ñu ñëw expliquer leen.
Voilà, image yi ngeen gis diggante démb ak tey, ñëpp a ngi koy partagé ci réseau yi, mais bàyyi ñu jox leen bonne version bi. Ñëpp dañoo gis ni kii dafa màndi. Waaw, boo ko gisee ni mu doon titubé, voilà, nekk koo xamante ni àndul ak sagom daanaka. Gannaaw ba ñu gëstoo, feebar la amee woon, dafa amoon crise. Ñenn ñi ne hypoglycémie mën na dal ku ne di dawal ba ci digg ba nga amee crise, def nu la neexee ci tali bi. Nii nag boo gisee ni mu mel nii rek, nga gis vidéo, da nga yaakaar ne màndi la. Effectivement, gannaaw ba def nañu test yi, gannaaw ba ñu vérifié, dañ ko defal test mu négatif. Crise la amee woon. Ñenn ñi dem nañu ba ni hypoglycémie. Donc baax na ñëpp partagé ko, ñëpp yaakaar ne màndi la chauffeur bi defoon, or demeewul noonu. Moo tax information yu baax yi dañ ko xaar ci li xew ci internet bi, ndaxte ñëpp a ngi koy partagé. Gis naa ko ci statut WhatsApp yi, Facebook live yi, ñëpp ku nekk di ci wax ku nekk. Moo tax parfois boo gisee vidéo rek nañuy def ndànk. Waaw, dañuy def ndànk. Baax na ci internet yu bari ngi ci doon commentaire nag. Effectivement, malheureusement, defoon na choc ak benn taximan. Boo ko gisee nii da ngay yàq, bu ñu la nee dafa màndi, da ngay yaakaar ni dëgg la. Gannaaw ba waa police yi tamit di rafetlu bu baax seen liggéey, defal nañ ko test. Gannaaw ba moom ci boppam dafa amoon crise, amoon li ñu duppee ñenn ñi commentaire yi fësal ni hypoglycémie la am, feebar la boo xamante ni mën nga tàggoog sa sago. Di ko ñaanal wér. Waaw, lu ni mel, yàlla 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 bu mu dal kenn. Am na solo. En tout cas, biñ ko gisee ci réseaux sociaux yi, ñu dañoo gëstuwaat xool ba xam réellement waa ji dafa màndi woon, nekkate demeewul noonu. Am na beneen vidéo bu ñuy envoyé, social la mbirum, ñu ngi ko gisee ci suñu confrère yu Dakar Buzz, ñëpp a ngi koy partagé. Nit ku amee feebar bu doy waar sax bëgg ndimbal, pourquoi pas ñëpp ñoo xamante ni fi mu ne jamonoy jàppale la, surtout ci période mawlud bi. Sénégalais yi miin nañ ko sax jàppale grâce à internet, ku ci nekk di jàppale sa moroom, doo ko sax xam. Waaye kii feebaram bi mérité na ku ci nekk jàpp ci ak li nga mën. Ñu dégtal leen ko te ñëwaat.
Wallaay la si fi mu nekk nii dañ ma fi abal pour maanaam fay ma fi luyaas, jël ma fi dara. Guttu guttu yaa ngi nii, bu ma génnee damay fay taalibe ñu rootal ma ko. Guttu yi damay fay taalibe ñu rootal ma ko, indil ma ko. Attanu ma ko ak samay tànk, attanu ma ko ak samay tànk, te bañ naa maanaam yenn odeur yi di jege nit ñi, ñi may daw. Julliti yàlla yi, man woowuma kenn kenn, jullit yi laa woo ak ku ci mën a ñëw dimbali ma ngir yàlla te yàlla tax am yërmande nag ma yërëm te yàlla tax ñëw dimbali ma. Waaw, loolu bëgg naa ko, loolu bëgg naa ko.
Ñi ko mën a dimbale, numéro téléphone yaa ngi noonu. Am ngeen possibilité xoolaat replay bi ci suñu chaîne YouTube, d'ailleurs mi ngi ci site yu Dakar Buzz yi. Jàppale leen fi jamono toll, ku nekk li nga mën, mën nga ko jàppale sa morom. Moo taxoon ñu gis ne am na solo, internet yu bari gis ñu tamit foog sax ñu ñuy def rubrique sociale ci yëf yi, di mën a xool nan la ñuy mën a jàppale ñi nga xamante ni seen loxo jotewul seen ginnaaw, waaye surtout ñu amee feebar, yenn feebar yoo xamante ni dafa laaj ak njàppale ak ndimbal. Grâce à internet nag gis nañ sénégalais yi dañ ciy def jéego yu am solo, di ci jaajëfal bépp association, képp koo xamante ni yaa ngi ci di ci yëngatu ci mbirum social. Image cachée bi dafa mel ni gars yi xooluñu bu baax de. Tey Youssou bi nga indi dafa saf de. Wan leen, wan leen bu baax, wan leen kan moo nekk ci ginnaaw image bi, ñu xool ko. Bàyyi leen ngeen commentaire, ñëpp a ngi ci live bi, mi ngi explosé, mais ndànk rek xool, ñëpp bëgg ci paasu gàmmu yi. Fii ak suba ñu jox leen bonne réponse bi, mais en attendant am ngeen possibilité wax ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Du ma joxe benn indice, mooy bàyyi ngeen commentaire ci xool bu baax, décortiquer. Ku nekk ngi joxe tur nag, waaye fii ak suba daal nañ ci xam dara. Am na solo. Action citoyenne dafa am solo yi tamit, ndax bu ñuy waxee jàppalante ci mbirum social, action citoyenne ci la bokk. Ay ndaw ñi ngi ci di góorgóorlu. Niñ ci min ngeen ko ci émission bi, Mamadou Diakhaté di ab enseignant koo xamante ni dara ñoru ko mbirum social. Moom nag day jóg dugg ci école yi di defaraat ak équipe am, équipe bu nit. Mais tamit leneen lu nga xamante ni da koy def mooy mbirum période yi nga xamante ni ñi ngi waaj ubbiteeg l'école bi, day dem ci fin fond Sénégal, wër yenn dëkk yi ngir jàppale ñi nga xamante ni seen loxo jotewul seen ginnaaw, ay ndaw, jàppale leen ci seen ay fourniture ci mbirum njàng. Lu am solo la, mu ànd ci équipe bu nga xamante ni ñi ngi def liggéey bu am solo. Di ko jaajëfal, xanaa jéem ko jot, pourquoi pas, ndax moom il est connecté. Ninthié mu wax ñu ci action yi nga xam da koy def saa su ne, day jàll ci émission bi, mais surtout ren objectif am ak nan la bëggee sénégalais yi participer, ndax moom ñu ci bari ci ay action internet, grâce à internet ñu ci bari dañuy participer, dugal seen ay koppar. Donc du moom rek, certes moo jiite lu ni mel, waaye sénégalais yi tamit am nañ ci liggéey bu am solo. Ninthié, alors situation bi naka la demee?
Téléspectateur u TFM yëpp, voilà, déjà l'entame de mes propos, dama leen bëggoon remercier. Voilà, image yi ngeen gis noonu, Mamadou Ndiaye di ko jàllale, mooy image boo xam ne team bi daf ko baaxee def, muy association wu jeune boo xam ne dañuy wër Sénégal bi actuellement di enrôler xale yi, di leen inscrire pour ñu dem école. Mu nekk activité boo xam ne tey jii 2500 enfants ñi ngi xaar ay fournitures scolaires un peu partout au Sénégal. Donc il y a quelques jours nekkoon nañu Podor, Saint-Louis ak Matam, doté woon ay villages yu bari yi ci mel ni Dindori, Podor ville, Ñandaan, Guédé village, Ngawle, ci saak yooyu nga xam ne dañuy enrôler ay xale, yóbbu leen école pour la première fois. Ñu ngi waajal nag deuxième étape bi, mu nekk Kaolack, Nioro ak Fatick. Ñu leen di ñaan, yéen téléspectateur u TFM ak li ci net bi, ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci pour le bien de nos enfants.
Jaajëf, ku ci mën a jàpp dina ci jàpp. Gis naa ni internet yaa ngi ciy jàpp bu baax a baax grâce ak sa réseau bi nga yor, Twitter aussi yaa ngi ci participer. Voilà, léegi ku ci nekk ñi ngi xool citoyenneté bi nga xamante yaa ngi koy def participative grâce à internet. Yii tamit ay côté yu positif la ci internet ak réseaux sociaux yi. Moom internet moo tax muy def yëfam yi gën a law ba partout dans le monde. Exemple la, gis naa yeneen médias étrangers yi aussi dañuy ñëw di ko jël interview ci action yi nga xam da koy def. Mais lii jar na saluer moom Mamadou Diakhaté di enseignant, xam gox-goxaan yi, yenn coins yu reculé yi, lan la ñuy dund, rawatina nga nekk fa ay ndaw, nga nekk fa ndaw bëgg jàng. Jàng droit la moom pour ñëpp, waaye moom daf leen di dimbale, di leen jàppale. Jaajëfal ko bu baax ci li muy def. Compte utile mercredi bu ne, xam nga dañuy dugg ci réseaux sociaux yi. Temps yi moom TikTok la ñu jëlanteel, nañ ci ñëw. D'ailleurs TikTok fi mu ne nii moom baat na moto record de recherche yëpp. Ndaw ñi dañu choisir léegi di def ay recherche grâce à TikTok. Voilà, wala dañuy dugg ci compte TikTok yi di def ay recherche directement, amatuñu temps dugg Google. Pourquoi? Nañ leen ko expliquer léegi, mais balaa boobu dañuy jàll ci compte utile. Tey compte bi ñu choisir di Abdoulaye 72, dañu gis ni kat compte bi am na solo, ndaxte day expliquer ci mbirum droit, mbirum yoon, parfois société en général, naka lañ nit ki di war a fonctionner woo ci boo ñu la convoqué, naka nga war a mën a doxee, wala buñ la boo amee jafe-jafe ak yoon, nan nga war a mën a comporter woo. Ñu gis ni am na solo te ñu bari dañ koy suivre. Moom ñu dégtal leen ko. Moom compte bi mooy compte TikTok bi, te gis naa ni ñu bari dañ koy suivre. Internet yu bari d'ailleurs ñoo ñu ci tagué ngir ñu partager compte bi. Jaajëfal leen, ñu suivre ko te ñëwaat.
Convocation, mandat de perquisition. Est-ce que am nañ droit convoquer nit par téléphone? Nan la ñuy convoquer nit? Nan la war a wuy ji? Est-ce que police ou gendarmerie am na droit dugg sa kër heure bu ko neex? Est-ce que buy ñëw sa kër dafa war a indi këyit bu wane ne am na droit dugg sa kër? Ak kan moo war a def perquisition? Convocation par téléphone, souvent ñaari mbir moo koy waral. Nit ki nekk koo xamante ni autorité la, au lieu ñuy jox chef de quartier bi convocation bi, ñëpp di xam ne convoqué nañ ko, mën nañ ko woo téléphone ne ko am nga fi convocation, mu ñëw wuy ji. Wala mu nekk koo xam ne am nañ numéro téléphone am mais amuñu adresse am, ñu woo ko téléphone pour mu wuy si. Am na droit bañ, am na droit ne bindal leen ma convocation en bonne et due forme, ma soog a ñëw wuy si. Convocation boobu, biñ ko bindee, ñaari partie lay nekk: mooy bi muy recevoir ak bi nga xamante ne daf koy décharger, delloo ko chef de quartier bi pour confirmer ne jot na convocation bi. Suñ ko convoqué benn yoon wuy jiwul, ñu convoqué ko ñaari yoon wuy jiwul, troisième fois commissaire mën na yebal un agent mu dem ba ci moom, présenté wu, jox ko convocation bi. Su wuy siwul nag, donc dañ koy obligé mu déférer, mooy que ne day wuy ci par force. Est-ce que police ou gendarmerie am na droit dugg sa kër heure bu ko neex? Dafa am lu ñuy wax les heures légales des visites domiciliaires, mooy heure yi nga xam ne moom la ñu autorisé police ou gendarmerie mu ñëw dugg sa kër pour perquisitionner. Heure yooyu mooy yenn heure? C'est de 5 heures du matin à 21 heures. Au-delà de 21 heures, police ou gendarmerie amul droit dugg sa kër lu dul li tax mu war fa dugg dafa concerner wàllum terrorisme ou bien wàllum drogue.
Am na solo ñu xam suñuy droit, ku ci nekk xam say droit. Am na solo de. Lii moo tax internet yu bari tagge ñu ci dañu léegi lii jar na partagé, ku ne xam, surtout heure bu baax bi, maire yeeg paa yi parfois donte mii nañu TikTok yeeg réseaux sociaux yi, ci gën a bàyyi xel, xam ni yii yu ñu jar a suivre lañu, seen xam-xam gi ñuy joxe. Moo tax ñu tuddee ko compte utile ak hashtag bi. Chaque mercredi lañ koy def, dañuy dugg ci du rek TikTok, Facebook, Twitter, Instagram, xool compte yi nga xamante ni am na njëriñ pour ñu partager ko ak yéen ngir gën a lawal seen xam-xam yi ñuy partager. D'habitude ay spécialistes yi lañ, ku ci nekk domaine bi ngay wax. Jaajëfal Abdoulaye Amadou Abdoulaye, compte bi moom macha Allah, chapeau.
TikTok fi mu ne nii daal moo nekk li ñu seetlu. Ñetti ndaw ñoo jël ñaar ñii fi mu ne nii seen premier réflexe ci def ay recherche, dañuy dem TikTok, def hashtag bi gaaw seet. Pourquoi fi mu ne nii ndaw ñëpp jubali TikTok? Dafa nekk sûrement réseau social bi xew ci jamono diggante 2020 ak léegi, ñëpp a ngi ci réseau social boobu. Dem na ba yeneen réseaux sociaux yi dañuy commencé di ko copier ci ni muy doxalee. Gis nañ Instagram pareil, Facebook noonu, ba ci WhatsApp bi léegi noonu lay jéem a la doxalee ne comme TikTok. Pourquoi fi mu ne nii ndaw ñëpp wutali TikTok? Ñu dégtal leen waxtaan bi nga xam ne seq nañ ko ak kii di le berger high tech, min na li xew ci internet bi. Moom daanaka fi mu ne nii spécialiste la ci domaine bi mu nekk. Yéen a ngi koy gis ci réseau yi. Mu expliquer ñu tamit fi mu ne nii TikTok, performance yi muy def, mais surtout lu tax ndaw ñi wutali ko ci, surtout bu ñuy def ay recherche. Ñu dégtal leen ko.
TikTok est devenu le site le plus populaire au monde devant Google et que les jeunes l'utilisent de plus en plus comme moteur de recherche.
Actuel bi mooy nit ñi dematuñu Google di def ay recherche, donc ils préfèrent faire des recherches à partir de TikTok. C'est tout à fait normal, c'est tout à fait simple, parce que la technologie, elle est là pour nous faciliter la vie. Vu que fële application vidéo la, te à chaque fois ñoom ils font tout pour parfaire li nga xamante ne moom mooy seen recherche bi, c'est-à-dire seen ay algorithme dañuy faciliter li nga xamante ne moom mooy recherche bi à travers les tags, à travers les hashtags, à travers les mots-clés soxla. On a vu aussi sax léegi jeunes yi, lu jëm ci wàllum restaurant, lu jëm ci wàllu hôtel, lu jëm ci wàllum lépp li nga xamante ni c'est des trucs de vacances et intéressant, ba ci li nga xamante ne moom mooy des recettes de cuisine, ils foncent vers li nga xamante ne mooy TikTok. Pourquoi? Parce que là-bas, encore une fois, c'est des tutos. Beneen secret bi nekk ci TikTok bi, ñëpp xam nañ ko, mooy le fait que soxlawoo di nekk ami kenn pour mun a gis ay vidéo am. Vous n'avez pas besoin de suivre quelqu'un pour gis ay vidéo, parce que ñoom dañoo defar seen application de telle sorte que y a pas de filtre, à moins que yow nga ne application bi : « Je ne suis pas intéressé par ce type de contenu. » Donc application bi, via l'intelligence artificielle ak li nga xamante ni moom mooy algorithme bi, dootu la proposer ay contenu similaire. Mais boo inscrire rek, même si tu n'as pas de compte, tu as la possibilité de voir des contenus qui défilent. Te leneen lu ci gën a neex mooy le mode de navigation, c'est-à-dire yow nii ngay def rek, tu défiles, tu défiles, tu défiles, y a pas d'effort, y a absolument rien du tout.
TikTok est devenu le site le plus populaire au monde devant Google et que les jeunes l'utilisent de plus en
Merci Abdoulaye Ly ci explication yi. Merci beaucoup encore une fois, mais surtout ni ngay baaxoo di jàppale internet yu bari ci yenn astuces yeeg. Mi ngi ci réseaux sociaux yi, mi ngi Facebook, mi ngi TikTok, mi ngi Twitter. Abdoulaye Ly, le berger high tech. Moo tax ci saa si benn internet posé ñu question nañu ñu jox leen conseil ay site pour lancer son business. Bari na ci ay sites yu nga xamante ni ñi ngi ci internet bi te mën nga ci jëfandiku wala sukkandiku ngir lancer sa business. Comme choisir nañ ci juróom-ñaari site, sept sites internet yoo xamante ni mën nga ci sukkandiku ngir lancer sa business. Ñu dégtal leen astuce bi, daal di ñëwaat.
Asalaamaaleykum. Bon, tey dañ leen indil juróom-ñaari site internet yoo nga xamante ne di nga si mën a créer sa business su nu mu gën a gaawee. Bu si njëkk, business boo koy créer, foog nga am tur boo xamante ne kenn amugu ko. Moom mooy da ngay dugg site bii nii, instantusername.com. Fii nii da ngay tapé sa turu business ba xam ndax kenn yoru ko d'abord. Bu kenn yorul, da ngay génn nga dugg site bu ñu naan wix.com. Da ngay chercher Google Wix logo créateur, dina la indi ci site bii nii, nga mën a créer sa logo si nu mu gën a gaawee. Donc boo amee sa logo ba pare, bu fekkee da nga am sa email, pour nga gën a doon professionnel, da ngay ñëw fii nii hubspot.com. Am na benn outil bu ñu naan email signature générateur. Foofu ngay dugg nga créer sa signature email pour sa ay envoi de devis ak loolu noonu yëpp. Donc boo jógee si loolu noonu, pour sa business ñu xam ko localement si région bi nga dëkk et tout ça, ak tamit kenn bu tapé sur Google mu mën a gis sa entreprise lu muy jaay et tout ça, da ngay dugg fii nii Google My Business. Foofu ngay recherche, nga dugg nga créer sa profil ak sa compte Google et tout ça, nga wane sa business lu muy def. Nit bu tapé benn affaire, bu fekkee am nga ko sa entreprise, day affiché, ñu woo la nu mu gën a gaawee, sa business jëm si kanam. Boo après bu si taw tam moom mooy seen création contenu. Contenu pour créer ko day jël temps bu bëri, mais boo duggee fii nii Adobe Express, boo ko recherché Google, dina la indi fii nii. Après di nga gis template yëpp pour création contenu, différentes plateformes yëpp di nga ko am fii nii. Donc di nga créer sa contenu si nu mu gën a gaawee. Bon, moo créer sa contenu ba pare, am na beneen outil boo xamante ne moom moo lay permettre nga programmer ko. Da ngay dugg fii nii business.facebook.com, si partie agenda bi di nga mën a planifier say contenu si nu mu gën a gaawee. Donc du la jëlal temps, da ngay toog rek contenu du dugg.
Après loolu tamit, business fu nga am plan marketing pour sa business gën a mën a dox. Donc da ngay dugg site bi ñu naan my.vismo.me.co, my.vismo.co. Après di nga créer sa plan marketing. Donc am nga outil yëpp yi nga soxla fii nii pour mën a éditer plan marketing yi nga fi fekk.
Très intéressant. En tout cas, on peut tout faire, hein, grâce à internet. Lu positif, créer sa business. Wax nañ ko, sept conseils, sept site internet yoo xamante ni mën nga ci sukkandiku créer sa business. C'est hyper intéressant. Donc am ngeen possibilité seetaan replay bi ci suñu chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias, mais surtout question bu pertinente bi nga xamante ni aussi kenn ci suñu followers yi, internautes yi, moo ñu ko posé. Ñu gis ni tamit jaajëfal Dacosta, waa cyber Octobre Cyber, ci liggéey bu rafet bi, mais surtout aussi le fait que ñuy gën a sensibiliser, alerter, informer aussi, surtout internautes yi, utilisateurs yi, naka la ñu mën a gën a mën a développer grâce à internet. En tout cas, c'est hyper intéressant. Merci encore une fois. Gis naa léegi nii la dañuy boole utile ak agréable, dañ leen di expliquer parfois, jàngal leen yenn yi nga xam ne xamuñu ko woon. Internet dafa yaatu, géej la, lu ne xaj na ci. Donc yu ci bari mën nañ ko am grâce à internet, yu ci bari mën nañ ko gagner grâce à internet. Donc astuces yi am na solo ngir ñu koy partager ci émission li xew ci biir internet bi. Am na léegi bu ñu envoyé benn photo. Oui, internet dafa ànd ak kafre, dugal statut. Kii naa ñu: prends les deux derniers chiffres de ton numéro de téléphone pour savoir ce dont tu as besoin pour être heureux. Voilà, deux numéros de téléphone, dernier numéro de téléphone. Man day xanaa 20 shopping ak musique. Envoyé leen ñu yéen, envoyé leen waa 8 bi lu tax mu effacé wu. Envoyé leen ñu internet bi, dañuy wax 8 bi lu tax mu effacé wu. Envoyé leen ñu seen deux derniers numéros de téléphone. Bon, enfin li ci nekk bien sûr. Man de 2 la ak 0, 2 ak 0 de ma xoolee shopping la ak musique. Nañ ma defal lii, shopping ak musique, surtout ci octobre bi lañ ne, bientôt anniversaire yi. Jaajëfal leen. Gis nañ message aussi, juste pour vous dire que ne jot nañu message yi, commentaires yi. Donc voilà, comme que c'est une émission interactive, dañ leen di dañuy gis seen commentaires yi ak seen message yi. Image cachée baa ngi nii, wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi ñu leen di won, ngeen commentaire. Gis naa déjà ay réponses yu commencé génn, gars yi commencé joxe ne kii la, diw la, diw la, diw la. Wax leen ñu ko, ngeen def un peu biographie ki ngeen gis ni wala ki ngeen yaakaar ni moo nekk ci ginnaaw image bi. Jaajëfal Jili CSB mi sponsorisé émission bi, mais surtout mi maye paasu gàmmu yi. Ibrahima Kamara moom war na ñëw jël si paasu gàmmu, macha Allah. Jili, waa régie bi ak fii groupe Futurs Médias aussi ñu ngi laaj seen paasu gàmmu. Am na solo. Photo tonton, photo Sidi Erama bi, kii naan tonton Salif dafa gaañ, envoyé ñu loolu Youssou. Père Modou, kii ne Père Modou dafa gaañ, mais kenn du reetaan dee sax, mais vraiment kii dafa mën a tooñ quoi. C'est vrai hein, pour wane ne Sidi Erama am na ku message ne dafa yàgg sax, lii waroon na gaañ bi, war na am ay 115 ans yooyu. Donc voilà, yii ak internet ñoo ànd, ñoo tooñonte xale bi. Xanaa Sidi léegi paala Rama moom léegi moom waxuma la mère, am na ay setaat set. Père Modou, oh, sigil ndigaale Père Modou, am na solo. Bon, pourquoi pas, effectivement gis naa léegi benn commentaire ne du ñu wax ci sortie Sadio Mané bi. Effectivement, démb dafa dugal biom bu njëkk, toujours suñu fierté lay nekk ah, fële ca Bayern Munich. Démb Ligue des Champions, biom bu njëkk la dugal ak équipe am bii di Bayern ci Ligue des Champions. Mbégte la, sénégalais yëpp statut ko, partagé ko, mbégte lay doon ci waajtaayu Coupe du monde bi. Waaye ba match ba jeexee, dafa defaat beneen déclaration boo xamante ni vraiment ñëpp dañoo gën a naw Sadio Mané ci mbirum Ballon d'Or bi ak ni mu ne Karim Benzema mérité na ko. Ñu dégtal leen ko ñëwaat.
Karim mérite cette année, je pense qu'il mérite. Il a fait une belle saison, il a fait une grande, grande saison avec le Real. Il a gagné la Ligue des Champions. Je pense qu'il mérite largement, donc je suis content pour lui.
Vous avez gagné la CAN, vous avez aussi du potentiel.
Oui, je sais, j'ai gagné la CAN. Je pense que ça a été vraiment un relâchement pour moi et tout le pays. Et je suis très heureux d'avoir remporté ma première CAN avec le pays aussi. Mais je pense que Karim mérite et je le pense sincèrement. Je pense que Karim mérite.
Voilà, moom Sadio Mané démb ak trophée meilleur homme du match, moo dugal, def passe décisive, dugal na troisième but Bayern Munich. Bayern door ñii di équipe ukrainienne bi di Victoria Pilsen 5 buts à 0 ci Ligue des Champions. Jaajëfal ko, vidéo bi mi ngi def buzz ci réseaux sociaux yi, humilité bi, mais surtout mu xam ne Karim Benzema, donte moom def na parcours bu exceptionnel ci saison bi ñu génn, moom gën a gërëm keneen koo xam ne concurrent la, keneen ku mu doon yow la, da ngay yóotu ci sa bopp, ci sa bopp. Waaw, daan ne man mii mérité naa ko, mais macha Allah, moo tax fi mu ne nii vidéo bi mi ngi def viral, mi ngi, elle est devenue virale ci partout dans le monde. Léegi balaa ñoo jeexal, il faut maire bi jàll ci TikTok bi tamit def ataaya bi, tamit wane ni li muy naan ci ataaya, mais est-ce que dëgg lay sax? Ça c'est de un. Bon, de deux mooy bu fekkee am na ñii di defar ataaya yii nii nii yëpp, war nañ décorer maire bi. Ñu dégtal leen vidéo bi nga xamante ni aussi mi ngi def buzz ci réseaux sociaux yi, ñu dégtal leen ko.
Maa ngi leen di nuyu, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Maa ngi nuyu si warga di ko wan sama xotti warga yi. Maa ngi koy naan 5 waxtu laay naan par bis. Suñ salaatoo, boo ñëwee sama kër, boo jullee ca jàkka ji, boo ñëwee naan lëwal naan deesul. Su ma demee ba 10 heures ma taalaat, su ma añee pare naa taalaat, su ngoonee ma taalaat. Paquet bu nekk juróom 2 fan laa koy naan, juróomi paquet lay naan par bis. May laaj waa usine warga bi laa koy wax woon, di laaj usine suukar bi nga xam ne ma liggéey suukar seet nan la nu mu doxe ndax.
Sunu yaay ji de, bu fekkee moo naan warga yi yëpp, ah, ñiy defar warga de war nañ ko décorer. Macha Allah, internet yi ñu ko envoyé rek, effectivement dama koy gis ci TikTok. Mère bi de xanaa ni kenn gënu ko bëgg ataaya de, macha Allah, yàlla yàlla guddal fanam, mais surtout ñiy defar warga nii, non, war nañ ko décorer, c'est vrai. Ah, yii xoolal lii yëpp ci ay warga, marque bu ne, et puis mu am penu di garder bu ci nekk, bu warga bi jeexee mu garder ko. Macha Allah, macha Allah, nañ ko décorer. Effectivement, xanaa balaa ñoo jeexal ñu ñëwaat ci accident démb bi amoon fële ci Jëppal. Il faut ñu ñëwaat ci gën a leeral internet yi. Gis naa ni démb ak tey ñëpp a ngi koy partagé, waaye li ci am comme information bi wér mooy mandi chauffeur bi mandiwul woon. Donc donte def na accident malheureusement ak benn borom taxi, mu am ay gaañu gaañu. Chauffeur bi nga gis ko nii muy tutubee di kayang kayang, nga yaakaar ne dafa mandi, mais gannaaw ba dañu def test mu négatif, mandiwul woon, dafa amee woon crise. Waaw, feebar moo ko dab ci yoon bi, mënatul woon xam naa contrôler volant bi. Noonu la situation bi demee. Gis nañ ko ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko partagé, mais lii mooy am mooy bonne information bi. Ñenn ñi sax dem nañ ba ni hypoglycémie la amoon. Donc baax na ñu gën di leeral, ndaxte ci diggante démb ak tey ñëpp a ngi ko doon partagé, ku nekk di jàllale ni chauffeur bi dafa màndi woon, or demeewul noonu. Gannaaw ba ñu vérifié, lii mooy bonne information bi. Ci noonu lañ leen di tàggoo, jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi. Ni lay demee lundi ba jeudi ci li gën a fees ci réseaux sociaux yi. Xanaa ñëwaat ci challenge yi bi nga xamante ni actuellement ci waajtaayu gàmmu gi, mi nuurihi bi nga xamante ni fi mu ne nii xale yëpp moom la ñu jël def ko challenge, def ko tendance. Ci nii lañ leen di tàggatoo, jox leen dig daje ba suba. Jaajëfal réalisateur bi Vieux Diouf ak Youssou, di ko jaajëfal. Am son moom nee na paasu gàmmu gi il faut jili taxaw ci, jili taxaw ci loolu. Madame Guissé ci ginnaaw, jaajëfal leen. Souhaiter un joyeux anniversaire sama benn xarit, macha Allah, Pape Souleymane Sarr, ma nga fële ca New York, di ko souhaiter joyeux anniversaire, yàlla may ko gudd fan ak wér tey jii ci 5 octobre bi. Sur ce, ñu jox leen rendez-vous ba suba incha Allah ci beneen numéro, mooy dernier numéro de la semaine ci waajtaayu gàmmu gi. Équipe Futurs Médias wala groupe Futurs Médias ñu ngi waaj liggéey bu am solo diggante Tivaouane ak Kaolack. Ñu dégtal leen mëniru bi nga xamante ne fi mu ne nii mooy challenge bi ci TikTok bi.
Min nuuri gi day rey nit. Ah, boo nee aska salaati, aska salaati wa taslimin ala qamarin min nuurihi.